Mbokku téléspectateur RTT TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen amal cant ak ngërëm. Tey nag ñu ngi fii nga xamante ne nii mooy marché Xël gi nekk ci R100, infirmerie Baye Niass. Ñu fiy amal consultation gratuite bi nga xamante ne waa regroupement des tailleurs ñoo koy amal. Léegi nag damay ànd ak sama caméraman ñu dugg ci biir seet ñi nga xamante ne mooy patiente ak patient yi ak ñi nga xamante ne nii ñooy consulter. Ni leen ko waxee woon rek, mbokku téléspectateur RTT TV, dugg si nañu fii nga xamante ne mooy infirmerie Baye Niass nekk fii ci Xël gi. Ñu ngi ak benn patiente. Léegi dañ koy laaj lan moo te doonoon taxawaayam fii tey. Ñu ngi lay nuyu, soxna si.
Ça va soxna si, ñu ngi lay fay bu baax a baax.
Tey da nga ñëwoon fii nii ci infirmerie Mame Baye Niass.
Waaw, dañ fay ñëwoon pour def consultation gratuite.
Noo gisee consultation bi?
Ah, lii moom lu baax la, wax dëgg Yàlla, ndax dina dimbali ñu bari, ñu ci bari ñoo xam ne amuñu temps. Lii dina leen permettre comme ça ñu dem xool seen wér-gu-yaram et tout.
Est-ce que population bi tamit jóg nañ pour ñëw consulter wu?
Waa, ñëpp jug nañ pour consulter wu, ndax yëgal nañ ko ñëpp, te lii moom da koo yombalal ñëpp, ndax ñu ci bëri dañuy xalaat dem hôpital di rang ak yooyu, te fii moom moo gën a jege. Wax dëgg Yàlla, ñëpp a ngi ñëw pour xool seen wér-gu-yaram.
Te aussi doo fay.
Doo fay dara, gratuite lay doon.
Kon soxna si, ñu ngi lay jaajëfal.
Waa kay, jërëjëf.
Wa rahmatullah, ñu ngi leen di jaar yéen ñëpp rek, bàyyiwuñu kenn. Vraiment ñëwoon fii nii ci marché Xëlga, def délégation ànd ak président Mamadou Seck, ñëw xool si woon suñu mbokk tailleur yi nga xam ne dañ doon def consultation gratuite sur la col de l'utérus. Vraiment muy lu am solo loo xam ne regroupement bi moo ko ŋànk, ànd seeg suñu président Mamadou Seck. Ñu ñëwoon nag seet si waa marché bi, vraiment di leen féliciter ci journée bi nga xam ne am nañ ko tey, muy journée bu am solo. Ay ànd seeg président Assane, waaw, président marché Thiali, ànd seeg sëñ Cheikh Sène, ay ànd seeg Khadim Boy, ànd seeg président Gawsu. Ñëwoon fi nag vraiment assister suñu mbokk tailleuru Xëlga, marché Xëlga. Vraiment di leen féliciter bu baax ci bis bi nga xam ne tey taxawal nañ ko. Vraiment ñu ngi leen di jaar yéen ñëpp, di leen jox seen wàccuwaay.
Kàddu président Lamine Diallo, comme ni mu ko waxee rek, di profité di jaale waale Malick Fall ci waajuram woowu nga xam ne moo fi bàyyi ko démb. Mboolem regroupement des tailleurs Thiès yëpp teewal fa, ànd ak moom naqar boobu. Waaye di féliciter bu baax sunu mbokku tailleur waa marché Xëlga, di nuyu le président d'honneur El Hadj Ndiaye bi nga xam ne it lépp ci moom la tàmbalee. Mi ngi nii taxaw ci jataay bi, donc fekk lu bari, doxal ci lu bari ba Yàlla tey dogal ko président Ngagne Diouf yor ko di ko doxal moom it, waaye taftal ci ki nga xam ne mooy vice président di Motin, nekk ci marché Xëlga ak membre waa Xëlga yëpp. Lii nag programme la rek bu ñu doon déroulé ci marché yi, donc mu doon loo xam ne lii dafa bokkoon ci plan d'action yi nga xam ne ñun ñëpp ñoo ko ŋànkandoo, tegandoo ko. Donc ñu nekk ci, Yàlla dimbali ñu nag ñu nekk ci marché yu bëree bëri. Bii bokk ci marché yi nga xam ne waroon nañ fi ñëw, mu des ay quelques marchés yoo xam ne war nañ ko compléter vraiment. Mais gis nañ ci taxawaay bi, malgré am nañu ay xat-xat ci yenn ci seeni membre, ñuy am ay gàllankoor, mais tamit ñu tenir ko rek pour def ko ngir nga xam ne mën naa am sax seeni membre mën nañ cee bañ a bénéficier fu, waaye waa marché bi d'une manière générale. Kon loolu dafa nekk lu am solo, nga xam ne commerçant, jaaykat, tailleur, ñëpp mën cee bénéficier wu. Loolu dafay wane ni yemul rek ci ñaw. Loolu aussi vraiment mu nekk lu am solo. Donc xëy na ajuma gi xat na, waaye kàddu yu mënta ñàkk la rek. Bu ko defee xëy na ñu jox président Motine moom it mu complété ci kàddu yi. Waaw, di wax tamit ci absence sunu jigéen nen ne vraiment amoon na yéene ñëw, mais ku ne xam na ne amoon ay gàllankoor yu ko téye. Mu woo ñu wax rek, wax dëgg Yàlla am ci yéene, ndax lu am rek ànd na koog ñun, ànd koog yéen. Vraiment absence am loolu la woon. Kon bu ko defee ñu jox président Motine moom it mu sànni ci ay kàddu, président.
Ñu ngi leen di siyaar bu baax, di leen sant bu baax a baax baax ci teewaay bi, di am contentement bu baax a baax a baax. Ci turu président Ngagne Diouf, ñu teewal ko fi, nekk vice président. Di rafetlu bu baax a baax nag liggéey bi nga xam ne Seck yaa ngi koy liggéey ci marché yi. Am nañ ci mbégte lool. Elente woon nag am nañu ay xat-xat yoo xam ne xëy na sax ni ñu ko bëggee woon sax dese nañ ko amee comme noonu. Waaye nag sant nañu Yàlla bu baax a baax, ndax nit ñi itam ñu ngi ñëw di def li nga xamante ne bi moom mooy consultation bi. Ñu ci am contentement, di leen ci gërëm bu baax a baax a baax a baax. Lii itam nekkoon ci loo xamante lu ñu doon séntu ci yow la, ci liggéey bi nga xamante ne bi Digge woon nga ko ak tailleur yi nga xamante ne bii ne yaa ngi doon wut lii mooy président bi. Ba ñu jox la ko itam, yaa ngi koy matal. Ah, Yàlla nag moo mën a motale, Yàlla na Yàlla àggale. Am nañu contentement bu baax. Di gërëm ñi nga xam ñoo nekk ci biir yëpp, muy lu dem ni Alaaj Ndiaye. Depuis démb ci 1 heure si guddi ñoo ngi woon fii di nettoyer place bi. Mu nekk lu jàmp, xëy na loolu moo ñu gën a gàllankoor. Ku demee ni Ndeye Fatou dafa feebar. Mooy it waroon naa ñëw te mobiliser bu baax jigéen ñi. Mais xëy na loolu moom moo ko xaw a téye gàllankoor ba mënul ñëw. Mais ñu ngi rafetlu daal, wax dëgg Yàlla, délégation bi ñëw fii. Ñuy kontaan ci yéen bu baax a baax a baax a baax. Wax dëgg gis nañu seen taxawaay te xam nañu ne marché Xël ga itam ginnaawaloo ko. Saa su nekk yaa ngi koy bàyyi xel. Ñu ci am mbégte bu baax a baax a baax. Di ñaan Yàlla, yal na Yàlla gën a yokk kàttan gi. Ba lépp loo xamante ne bii mooy sa yéene ci regroupement bi, suñu borom kàttanal la nga ma def lu kaw lu ko gën a kawe. Ñu ngi sant bu baax a baax a baax.
Wa rahmatulah. Yéen ñëpp nuyu naa leen, ziar leen, di leen jaajëfal, ndax tey moom xëy ngeen defal ñu lu baax, parce que wér-gu-yaram moom loo ko jëndee jar na ko. Te yéen ñi nga xam ne yéenay soññee ci wér-gu-yaramu jigéen ñi, yéen daal amuñu seen fay. Ñu ngi leen di sant bu baax a baax a baax, parce que li ngeen def moom ak jaamu Yàlla gu rëy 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 la. Macha Allah, maa ngi sant regroupement bi yëpp, Mamadou Lamine Seck mi ci bopp bi ak ñëpp ba ca ña ca ñëpp daal. Maa ngi leen di sant di leen gërëm. Wasalaam, di ngi sant yéen ñëpp nag, yéen ñi nga xam ne yéen a teewee bis bi tey, ñëw ci liggéey bu rafet bi ngeen liggéey, macha Allah.
RTT TV ba tey rek ñu ngi fii ci R100, ci marché Xel gi, ci infirmerie Baye Niass. Waaw, ñu toog ak sunu papa nag, moom mi nga xamante ne mooy borom infirmerie bi. Tey jii mu ñu fas yéene koo dékk sunu micro, mu faram fàccee ñu genre consultation yi ñuy def tey jii nii. Papa, ñu ngi lay nuyu.
Asalaamaaleykum, man la Ndiogou Diop, infirmier militaire en retraite, R102 Thiès. Tey waa Marie Stopes Plus ñoo fi ñëw quoi. Li ñu doon def nag, traitement consultation yi, ça s'activait autour des traitements de la stérilité, dépistage du col de l'utérus ak planning familial quoi. Am na nag jigéen ñu bari ñu fi ñëw, surtout ak waa marché bi, mais li tax sax nombre bi ni mu waroon a toll tollu ko, parce que peut-être on a une peut-être voire une 70, une centaine au moins, parce que biig lañ ko programmé, tey ñu xëy ñëw quoi. Mais nag quand même def nañ fi beaucoup de traitement de stérilité, surtout ça, loolu moo ci ëppoon importance. Planning familial moom ñëpp dañ koy def ak dépistage col de l'utérus. Ñu ko programmé woon nag mooy les tailleurs, l'association des tailleurs de Thiès, marché ñi nekk marché Xëlga. Waaw, seulement nag fi mu ne nii affaire bi ça tire à sa fin, moo tax nag ñu ne woon nag fi mu ne nañ leen wax la affaire bi lan la daal. Mais incha Allah prochainement affaire bi dina gën mën nekk, parce que dinañ ko gën mën vulgariser, maanaam dinañ gën mën wax waa koñ bi ak kii bi fan la nekk quoi. Ku ko ci bëgg tamit dinañ wax Xaadim Caam, incha Allah mu dugal ko ci télé, incha Allah, te Thiès TV bu artisan yi, incha Allah.
Téléspectateur RTT TV, ñu ngi toog ak ki nga xamante ne nii mooy Modou Gueye, moom mi nga xamante ne mooy vice président wu marché Xël gi. Léegi nag dañ koy fas yéene dékk suñu micro rek, mu amal quelques kàddu cant ak ngërëm yi nga xamante ne moom la bëgg a sànni.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Waa RTT TV, ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm ci teewaay bi nga xam ne teew ngeen ko ci sunu bés bi, muy bésu consultation. Ñu am ci mbégte bu baax a baax a baax, di leen sant, di leen beral cant, di ko commencé ci Modou Seck mi nekk ci kaw ba ci yéen ñi ñëw tey fii ci terrain bi. Wax dëgg sant nañu bu baax, kontaan nañu bu baax a baax a baax ci yéen ci bés bi. Bés bi ni ñu ko bëggee woon sax, bëggoon nañu mu gën a rëy nii, waaye nag li ñu naan bu yoon jeexu si lu waxu si du jeex. Yàlla nañu Yàlla dolli ay kàttan ba ñu gën a delluwaat ci leneen, dina gën a rëy. Di beral cant it sunu waajur, muy sunu papa Ndiogu Diop, ñu koy ziar bu baax, di ko beral cant, ndax wax dëgg Yàlla bi affaire bi amee ñu ñëw ci moom, daf ñu yombal lépp loo xamante ne bii ne moom moo nekk programme bi. Xamal ñu ne fii seen kër la, ñëw leen ngeen def fi lépp lu ngeen bëgg a def. Man ci yéen laa bokk, ci marché bi laa bokk. Ñu kontaan lool ci moom, am mbégte lool si moom, di ko ñaanal gudd fan ak wér, di ko ñaanal njabootam bu baax a baax a baax. Ñu ngi kontaan ci moom, wax dëgg Yàlla, di kontaan ci regroupement de tailleurs de la région de Thiès, di kontaan ci association des tailleurs de marché Xël gi, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, ñi ñëw ak ñi ñëwul ñëpp, ñu ngi sant ñëpp, ndax ñëpp boo xoolee ñoom ñoo bokk àndandoo defandoo lii mu nekk benn. Lépp ci oyofalu président Ngagne Diouf ak Alaaji Ndiaye, nekk koo xamante ni ancien président la, waaye moom moo ci jàpp bu baax a baax a baax ci liggéey bi. Du ñu may leen, saa su nekk mu ñuy soññ pour ñu Def loo xamante ni bii di nekk lu jëmale association bi ci kanam la. Ñu koy beral cant bu baax a baax, di beral cant askanu R100 yëpp, Daaru Salaam, secteur bi yëpp daal, képp koo xam ñëw nga ak ku ñëwul yëpp, ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, kontaan nañ ci ñëpp, di leen doolee ñaanal bu baax a baax. Li nga xam moom la ñu fi doon wut muy sàkku wér-gu-yaram, yal na ko suñu borom yombal bu baax a baax a baax. Kontaan nañu ci kii bi nga xam ne groupe bi nga xam ne ñoom ñoo ñëwoon fii tey di ñu ko defal, ñoom it kontaan nañ ci ñoom.
Tey rek mbokk yi, ñu ngi toog ak sunu yaay, moom mi nga xamante ne mooy soxna ci Pa Ndiogou Diop. Moom nag sànq ba tey moom gis nañu ci suba ba tey mi ngi accueillir gan yi, mi ngi leen di dalal. Xam nga te loolu tamit dafa am solo, ndax nit ku ñëw di xool si wérgu yaramam, dalal xelam tamit daf ciy baax. Yaa booy, ñu ngi leen nuyu.
Maa ngi leen di sant, maa ngi leen di fay. Ci kontaan naa si ñëw bi ngeen ñëw, ndax kuy dimbale moom, ndimbal moom ca doomu aadama lañ koy def. Kuy jóg nag di dimbale ay doomu aadama, duñ mun lu dul jàpp ci, wasla ci suñ àq, def ci suñ kéemtalaay kàttan. Waaw, moo tax il faut ñu def ko, mënta ñàkk.
Waaw, gis nañu accueil bu rafet bi nga xamante ne ni moom nga def. Bu malade ñëwee nga accueillir ko, dalal xelam. Xam nga chaque jour noonu nga koy defee.
Ah waaw, ndax santé dafa doon loo xamante ni mbirum hôpital rek ngay gis nit ku ñëw bàyyee la boppam, ndax doon na loo xam ne lu nit umpale la. Li nga umpale nag, nga ñëw fekk nit ki muy faj, nga ñëw bàyyee ko sa bopp, kooku duñ mun lu dul accueillir la, déglu la, dalal la, wax ak yow, déglu la. Waaw, loolu mooy traitement bu njëkk ci malade. Waaw, parce que jaaxle na, am na lu leerul ci boppam. Bu jógee pour seeti nit ki koy leeralal, il faut kooku am dal, déglu ko, waaw.
Waaw, lan ngay wax ki jigéen ñi nga xamante ne nii ñooy toog seen kër yi, du ñu am peut-être moyens yi nga xamante ne nii moo war pour bu ñu feebaree ñuy dem xoole ci seen wér-gu-yaram? Genre yu mel nii rek ñoom ci la ñuy mënee di daw di ñëw. Pour yow, est-ce que communication bi dafa war di teel comme ça, bu fekkente ni consultation gratuite dafa am, ñu bañ a bàyyi ba nga xamante ni des na 2 fan wala 3 fan, ñu teel leen a prévenir, su ko defee ñoom ñu préparé wu? Xam nga jigéen rek mooy nekk ci kër, mooy togg, mooy yekk, mooy fóot, mooy def lépp. Des fois ñoom itamit dañuy naan aw ma temps, du ma mën a dem, wala damay togg ba pare doog a dem. Yow boo ñëwee da ngay fekk nit ñi di ranger seen bagage di dem. Lan ngay ñaax yooyu jigéen?
Waaw, ndax léegi rek am na fi léegi rek, parce que ñu ngi ñëw fekk nit ñi di ranger. Di leen bàyyi nag, di leen wax nag ñu bàyyi seen xel, ndax togg ak yëkk rek du àdduna. Jël 3 heures de temps, 4 heures de temps di ko def ci waañ pour togg loo lekk. Nit ki lu mu lekk ba biiram fees yomb na. Ñun Sénégal, man nag duma dama am ay idéo yoo loo xamante ni man dama cee d'accordul de. Xëy 3 heures de temps, 4 heures de temps nga def ko ci waañ pour nit lu mu lekk, nit doomu aadama lu mu lekk ba suur yomb na. Yow déjà li ngay def ci da ngay gaspiller temps, da ngay gaspiller gaz, li looy te def rek excellent, te mun nga cee sonn loolu yëpp ba pare nit ñi teg ko, nit ñi duñ ko lekk. Yow mi koy togg sax doo ko lekk. Ban njëriñ? Ban njëriñ? Dafa am dundu dafa war a seey. Li nga soxla togg ko, lekk ko, mu jeex. Ñànkatang bëgg bisaab mën nga koo lekk, c'est mangeable, da nga koy lekk ba suur. Bu subaa nga togg ceeb, bu subaa nga maafe. Mais tout le temps benn façon, benn façon, man bokkuma ci affaire boobu. Bi ci topp, jigéen, surtout jeeg ju ndaw ji di sëy, li ma leen di wax léegi laa dugg ci marché bi di leen ko wax: nañ seet seen bopp ni gën goo xam ne toujours yaa ngi ciy dëbb. Li nga ciy dëbb da nga ko war a raxas. Boo ko raxasut mu taq ci leneen, ñëw taq ci leneen, ñëw taq ci. Bu subaa di nga bëgg a togg ceeb, du la jox guu ba nga bëgg, te ay tilim lay fekkante. Jigéen dafa ami ruq, da ngay seet sa bopp, da ngay seet sa bopp. Jigéen ji nga dem na tom dem na bay waaj a préménopause, ñooyu yëpp day am ay bagages yu sew yoo xam ne day nekk sa biir. Il faut nga génne ko. Soo ko génnewul, nettoyé woo sa bopp, seetoo sa bopp foo toll, noo koy xamee? Te ñu bàyyi dernier moment. Dernier moment mooy Sénégal, dernier moment moo ñu tardeel ci fépp. Jigéen ñi, kër gi bu jagee jigéen la, Bu tardé jigéen la. Bon nag jigéen te boo warut noo koy defee, noo koy mëne, mënoo ko. Bon nag togg gi mun na xaar, lépp mun na xaar. Santé, mbiru santé moom lépp mun na xaar. Asamaa nag buñ la koy yombalal, ñëwal andi la bagage yi, andi la nit ñi ba ci sa koñ, ñëwal consultation gratuite, nga ñëw ñu seet la. Ana añ? Añ mun na xaar am déet? Ah, man de loolooy sama xalaat. Xaw ma nag ndax man am na yoo xam ne yi yóbbu yenn jigéen ñi moom man waaw, man daal liy farata daal man moom laa xam, man mooy sama devise it loolu la.
Surtout tamit xale jigéen ñi comme ñun ñi nga xamante ne dañoo toll booy bu fekkente ne da nga am jëkkër, lu nekk yaa ngi koy jël di ko def ci sa kanam di def. Xam nga yooyu feebar yii nii lu ci bëri tamit loolu moo koy indi. Déjà benn dañuy jël ànd nga taxaw saxaar si yéeg, xam nga yooyu yëpp tamit bokk na ci liy jox feebar jigéen, infection yeeg yooyu yëpp, te ñoom duñu sawar mukk pour dem saytu seen yaram.
Ah, mooy li ma wax léegi rek, jigéen dafa am ay ruq ruq ba la muy denc. Boo xoolee membrane jigéen, boo xoolee dafa mel ni lu am ay escalier, palier, te dafa ñagas, day téye. Xool nga nu ñu ko waxee, tànk unk ni muy mel. Gis nga ni muy mel, li tax muy jàpp di jàpp ci verre yi, noonu la mel, day jàpp. Loolu nag boo ko doon raxas, dafa laaj hygiène. Jigéen dafa laaj hygiène, jigéen ci boppam moo laaj hygiène.
Est-ce que tamit jar na lu nekk nga jël ko di ko raxasee? Lan la war a jigéen war di jël di ko defee kii, maanaam di ko raxasee kanamam daal?
Kii antibactérien yi ñu ngi fi. Boo amoon njëgu antibactérien yi, savon ordinaire bi dara gënu ko. Savon ordinaire bi, te ku ne am na savon ordinaire. Savon ordinaire bi dara gënu ko. Nga def ko sa nettoyage tous les 15 jours wala une semaine bu ne nga def sa nettoyage. Ah, jigéen day set.
Chaque jour?
Du doon chaque jour, parce que jigéen aussi warta set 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 complètement, parce que boo setee complètement am doom dina la jafe. Mais aussi du tere nga nettoyer sa bopp.
Kon yaakaar naa ni leer na ci boppu jigéen ñi. Léegi ñu ngi lay jaajëfal, yaa booy. Téléspectateur RTT TV, gis nga yegg si nañ suñu jeexitalu émission. Lii nag lañ leen fi indiloon muy dépistage. Di wax nag jigéen ñi, fépp foo leen dégg dépistage dee leen dem, comme ni ko sunu maman waxee léegi. Nee na jigéen dafa bëri ay rukk-rukkaat, te jigéen bu fekkente ne ni du saytu yaramam rek, dina am feebar yoo xamante ne la làqu ci biir yaramam te du ko xam. Waaw, kon nag sama mbokku jigéen ñi, dee leen saytu daal seen yaram. Waaw, keneen ko fi teewaloon nag muy seen xarit di seen soppe Amina Daba. Waaw, di gërëm nag sama caméraman, sama papa Amadou Mbaye. Waaw, maa ngi lay gërëm bu baax. Kon nag ñu dem ak ñu dem ba beneen yoon rek, incha Allah, ci yeneen émission.